Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi dellu siwaat jëm si ci Barthélemy Dias rek, digganteem ak Ousmane Sonko wala waa Pastef sax, ndax Ousmane Sonko jàpp naa ne moom gëw ma ne nekk na di kiyanteeg Barthélemy Dias. Barthélemy nag ci ñi ma gën a bett ci la bokk, ndax wax dëgg Yàlla ñi ma gënoon a jàpp ci sama xol ci dëggu politiciens yi, jàppoon naa ne moom ci la bokk. Loolu nag am naa ci mbett, amati ci mbett, ndax Idriss Seck joxoon naa ko classement bi, ay wax dëgg Yàlla bett na ma. Ma jëlaat ko joxaat ko kii nga xam ne moo di Barthélemy Dias, waaye mbett loolu amaat na, ndax nii muy jëfe daal xam naa ne du ko ànd ak sagom, amul sago daal. Sago dama xamul sago si Babacar Fall doon wax, soo sago la moo koy jàpp nii, wala seneen sago, ñàkk sago, ñàkk sagos kilifa moom moo ko kii. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne gor dëgg day tiit ànd ak sagoom, mer ànd ak sagoom, kilifa noonu lay def. Ñu ne gor dëgg day baalu ku ko tooñ, gor dëgg day baalu ku ko tooñ. Ñu ne gor dëgg day toog ku ko soof, maanaam day toog, day maslaak ku ko soof, koo xamante ni ku ko soof la. Loolu woykat ba di wax ne di safoo ku ko soof lu dul kuy mooy boroomam. Waaye Barthélemy moom, wax dëgg Yàlla, man moom am naa mbett lu rëy ci moom, te xam naa lii ma dal moo dal ñeneen ñu bari. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Mbett li daloon na ma ci Idrissa Seck, dalaat ma ci. Moo tax analyse yu politiciens yi, dama doon jël jëmmi nituk diine koo xamante ni léppam diine la, ma jël ko teg ko ci kanamam di ko analyser noonu. Waaye nag jàpp naa politicien bu nekk ku koy analyser war nga am loo réservé, loo réservé ak ku mu mën di doon rek ci jëmmi politiciens yi rek war nga am loo réservé daal tuuti. Dama gis kii wax ne nu mu tuddati di waxaat ci Ousmane Sonko génn, te Ousmane Sonko mat na mat goo xamante ni dëgg-dëgg du tudd turu Barthélemy Dias, du tudd turam ne nangam, te it Ousmane Sonko ragalu ko. Jàpp naa ne ragalut Barthélemy Dias, war ma ak sutura sum ko dencal ak kersa moo tax xañ na bu dee wax muy wax noo xamante ni nit ñi sax mën nañ koo moomale Barthélemy Dias, te moom sax du wax ne moo ko moom. Dëgg la, Ousmane Sonko nee na man am na koo xam yenn saa yi ma xam ne, te wax na dëgg ni ma wax ne gor day xam ne diw sàngam nekkatul ci moom wala ku koy fexeel la, waaye du tax mu bàyyi ko, du tax mu noonu ko. Wala ngay wax ak moom mu xam ne da nga koy arrêté mu bàyyi la, ndax parce que nëbbut li ngay wax, da nga bëgg koo jàpp, la nga bëgg mu waxal la ko, mu waxal la ko. Koo koy wax dëgg Yàlla, bu fekkee yow nag yaa ko it nag. Barthélemy nag wax na démb wax ju bari, tontuwaat Ousmane Sonko di def ay live. Jàpp naa ne moom fi mu toll personnalité am ak liñ ko dénk, bu fekkoon lii président wax ne mi ngi doxal, bu taloon a doxal du tala nekk di def ay live ak nekk ci TikTok bi. Barthélemy doxalut. Wax na ne Barthélemy boo peesee ay waxi démbam ak yu tey da ngay gis ne bari day fell, day fell. Nee na woon bu nu àggee ca Macky Sall di laaj troisième mandat, man kenn du ma génn, du ma manifester, ndax am na sañ-sañ bi. Te fi mu toll nee na waxam ju mujj ji rek, ju gën a mujj ci jim njëkk mu gën a mujj wax, nee na Macky Sall amul droit bokk ci élection yi, troisième mandat sañu koo def. Loolu nag boo ko peesee wax day fell. Beneen bi ci desaat, wax na ne dialogue bi moom moo ko doon lijjanti, te dialogue bi diggante bu daan wax Ousmane Sonko lay waxal Khalifa Sall. Kon dafa Aïda Mbodj miy jigéen da koo xeeb ba du wax ak moom, du diisoo, te Aïda Mbodj njëkk ko ci politique, ëpp ko ci expérience, gën ko ci yàgg. Muy wax ak Barthélemy candidat am di wax ak kii. Wax na ne Ousmane Sonko intérêt boppam dong moo tax su Yewwi Askan Wi moom intérêt am rek la ciy carte, waaye du intérêt. Bu fekkoon intérêt boppam la, bi ñu ko éliminé ne ko doo dem ci député.
Bokkoo ci liste bi, kon day toog, du dem, du campagne, du def dara. Te bu ngeen nekkee député, ginnaaw Yàlla moom moo tax ngeen nekk député. Te booba moom xamoon na ne du nekk député, xamoon na ne du nekk député. Te yow sa député rek gu Barthélemy bi ne lii ñu Barthélemy dañ ko du mën a dem, li ñu kii liste Dakar bi bu kii bi du mën a dem, Barthélemy da ko jaral mu doxe dem ba fa bureau ba, dem ba fa foofa di perti bi laa la wax, di perti bi boo xam ne Sénégal yi yépp dañ cee teg seen bët. Ba Moussa Diakhaté mi waxoon na ko ci wax, nee na dañ ko waroon a téye. Ànd ak loolu lépp, Barthélemy li mu wax ne bi muy nekk dugg ci Yewwi Askan Wi, 250 000 xaw ma nangam moom la page Facebook am doonoon. Bi mu duggee ci li nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, nee na mu doon 300 nangam mille. Nee na kon xam ngeen ne kon yokk na. Mu ne alhamdulilahi bi nga xamee ne am nañu des abonnés ci sama page Facebook, mooy saagakat yi. Déedéet, da nga juum Barthélemy, ñooñ du saagakat yi, ñooñu mooy ñi la daan défendre guddi ak bëccëg, ñi daan daw di topp ci sa oto, di la yuuxoo, di la ciblé ak di la jàppale ak di dugg ci urne yi, muy taw muy naaj, ñooñu la. Déedéet, juum nga juum lu rëy rëy rëy, du ñooñu. Kon Barthélemy dafa mel ni dafa fuuy wala dafa jekk bëgg a bokk ci ñiy jekkali Ousmane Sonko. Ousmane Sonko def na la maire, def la député, nga dem bëgg a jekk ba noppi bëgg a bokk ci ñiy jekkali Ousmane Sonko. Loolu nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla mës naa laa dégg di nga ne di ngeen xam ne julli la, julli la Yàlla santaane, waaye wallaay moom la santaane. Boo bëggee jekkal Ousmane Sonko moom, wax dëgg Yàlla li nga xam ne nag wax dëgg Yàlla, ndax man mii moom sama xol bu njëkk yaak Ousmane Sonko kan laa ci gën a jàpp ci dëggu ak ci politique, façon politique bi ngeen di politique. Waaye wax dëgg Yàlla fi mu toll xaw ma fan nga nekk ci man, mënumaa làmb bu njëkk moom samay xef ak sama xol fépp, waaye léegi xaw ma fan nga takk ci man, xaw ma fan nga takk ci man, wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci des, yow wax dëgg Yàlla ne la nit ñi soutenir dafa jéggi dayo manifestation yi ñuy def, te yow da nga doon nekk ci biir. Dama jàpp ne yaag sa papa nga wax ne ngeen a diffusé wu ci politique, mais diffusé woo ci politique, diffusé ci biir nit ñi la lii rek. Waaye yàpp naa ne lii sa li ngeen di yéen ñaar li ngeen di suye wala li ngeen nekk, jàpp naa ne xam ngeen ko baax. Te kii wax na la ko, wax na la ko Babacar Fall. Benn bi ci des, jàpp naa ne manifestation yooyu Maam Jaara Faam di ñëw sa buntu kër, sa buntu kër dong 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 ñeme woo ko woon a wàcc, ndax xam nga ne boo ko wàccoon la la cay fekk mooy boo wàccoon ci buntu kër gi doo yéegaat ci kaw. Te booba Ousmane Sonko ak nit ñi ñi ngi nekk ci mbedd yi, fu nekk ñu nekk fa, yow nga nekk sa biir kër, sa biir kër laaw ñeme woo wàcc. Ñu jàpp Maam Jaara Faam ci sa buntu kër, jàpp ko wàcc buntu kër gi sax, taxaw ci buntu kër gi ñeme woo, ci sa biir kër nga nekk. Kon am na loo doon wër-wërloo, am na loon la wax ne la boo wàccee sa buntu kër doo yéegaat. Te booba nit ñi ñi ngi wër fu nekk di dem, ñu jàpp nangam Ahmed Aïdara, jàpp ñëpp, leader yëpp, Ousmane Sonko nekk ci coono bi. Waaw, jàpp naa ne lii nga wax ni politique moom, jàpp naa ne beeboo nga xam ne sa jeexal nga ci moom. Pilis moom doo ko amate, mooy kay ngay am, waaye pilis doo ko amate. Khalifa Sall mi ngay wax sax moom nga gën a yàqal, ndax Khalifa Sall, Ousmane Sonko kersa gi mu ko ëmbal ak li ngay plan ak li nga koy puus di ko ci jëmale, Khalifa Sall baalew. Ndax Khalifa Sall, bu dee Khalifa Sall bi ñuy nekk mairie Dakar, coalition la woon, ñu jël ko jiital ko. Président Macky Sall mi bu nangu woon a ànd ak Macky Sall ca nam doon doxe kon, te su yëgoon ànd ak moom, ndax bu boobaa kon du ñàkk meereem gi lii nu ko ci tëj ñu tëj ko. Beneen bi ci des, bu dee gañe woon na mairie ba, ginnaaw Yàlla ak coalition bi ak waa PUR, PUR a ko jàppale woon, PUR a ko jàppale woon. Te jàpp naa ne Barthélemy pour mu mën a gañe loolu, gaw ma ne mën naa nekk. Khalifa Sall mënta gañe président Macky Sall. Beneen bi ci desaat mooy Barthélemy, jàpp naa ne li ma wax léegi mooy lay gën a am ci politique. Te jàpp naa ne bu newoon suba la élection yi, maire yi wala député yi, di nga xam ne lépp lépp loolu xale yoo lépp dëgg la. Jàpp naa ne pour nga nekkaat maire dina metti lool, dina metti lool. Te it lii tooy ci yow la jóge, ndax Ousmane Sonko jàpp naa waa APR la ëpp doole fu ëpp lay mooy ëpp lay pexe. Te ban dalee xeex ak moom ba léegi Jàpp naa ne bari na luy tooy loo xamante ni jóge na ci Ousmane Sonko, waaye jëm na ci ñoom de. Ki yor doole, yor léppam, ngay xeex ak moom dippi nangam. Yow nag yaakaar naa ne moom wax dëgg Yàlla maa dañ fiy jaar rek def la ngelaw rek, ngelaw ëpp la nga dem moom. Waaye taxaw di jàkkaarloog Ousmane Sonko ki te diggaale woo ko Ousmane Sonko, xale yi nekk ci Pastef ak jigéenu Pastef yi, ñooñu nga diggaaleel, ñooñu ñoo génn di la wax ne Ousmane Sonko waxu la benn baat bu ñagal, waaye ñooñu ñoo génn. Boo bëggee yor maire bi nag, bëgg a doon député, bëgg a taxaw te moom xam naa ne wax dëgg Yàlla fii la carrière am yem, ndax Barthélemy bu fekkoon ne Khalifa Sall jël na présidentielle sax doon ko, mënul am poste bu gën a kawe bii mu am. Koo xamante ni jël na maire, Ousmane Sonko def na la maire Dakar, defaat la député, ngay fayee ko fee 800 nangam ak 700 nangam sa oto, jëlati budget boo xamante ni 50 nangam milliards. Boobu jàpp naa bu nu jëloon te Barthélemy bu nu ko jëloon itam am ministre rek la mën a doon. Yaa ngi wax na ba ngay tàmbalee di deewoo ak di reyante booba Ousmane Sonko ak ñëpp ci fonctionnaire lan ne. Ousmane Sonko gis politique bu yàqu bi ak ñàkk a baax gi moo ko dugal, moo tax mu bàyyi fonction boobu ñëw. Barthélemy lan lay fonction wu, lan mooy métier am avant politique, lan ko xameel? Taxaw nekk ci ambiance bi, ci circulation bi, fexe ba di def bruit, nit ñi xam ko ci, di waxe noo xamante ni wax dëgg Yàlla Sénégal yi xamuñu ko ci. Ñàkk worma gi ci politique bokk na ci ñi ko indi. Waaw, saa bu waxee ne diw nangam, diw day kii, diw nangam ak kuma laal affaire yooyu. Jàpp naa ne nag liy tooy moom bee boo nga xam ne ci yow lay jóge, waaye mënul jóge ci ñun. Nee nga nag xeex day saf moñaal, day saf kii, waaye xeex ak koo tollool doole. Wax dëgg Yàlla yow jàpp naa woon ñi nga jàkkaarlool ne ñoom nga bëgg a xeexal, ah, tolloowu leen doole, nattangoo leen. Ñoom koy ku leen fekk ñuy xeex ak yow, ñoom moom la ñuy, ñoom la ñuy yedd, waaye ñoom la ñuy yedd, waaye yow kenn du la yedd. Waaye nag dugg nga ci loo xamante ni xamoo ko, wax dëgg Yàlla saxaar koo xamante ni xamoo fan la dem, fan la jëm, fan la la jëme, xamoo fan la la jëme. Politique moom yaakaar naa ne tànk bu deltu ginnaaw nga ci am, waaye bu jëm kanam moom gëwma nga gaaw ko ci amat, ndax dangaa dugg foo xamante ni dangaa bett nit ñi, yow dangaa lal pas-pasu nit ñi, dafa am fu la nit ñi tegoon ci pas-pas. Du woon faala nii rek ngay boy jantal ak noonu, waaye du woon loolu. Dafa am pas-pas bu nekk ci mooy danoo yëgoon ne dangaa bëgg réew mi, da ngay xeexal réew mi, danoo yëgoon ne dangaa dëggu. Ay yooyu yëpp bi ñu vérifié gis nañ ne wax dëgg Yàlla njuumte lu rëy ci dal nit ñi, detteelu bu rëy ci dal nit ñi, te kooko kenn du ma ci tàmbalee ci kenn ci luutu ci ñun. Kon nag ñu ngi lay wax, ah, jëlal élan bu baax. Bu fekkee rek xeex bi yaa ko moom, jëlal élan bu baax, dëgërlul bu baax. Bu fekkee moomoo xeex bi, ki la kiyal, xamal ne gaa yi jëm nañ ci kawam de, te duñ wàññeeku mukk, duñ wàññeeku mukk. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.